كن كاتما لدور والبساطنا حسدا ودار الجيل يا متعلم. كن كاتما لدور والبساطنا حسدا ودار الجيل يا.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, yéen ñi ñuy déglu te duñu seetaan. Bu ngeen gisee image bi ci sunu ginnaaw, xam ni tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di daara internat Soxna Faty Dia Mbacke bintu Cheikhul Khadim, di daara internat joo xam ne ki ko taxawal mooy oustaz Soxna Gueye, di jàngalekat, di yarkat bu ngeen xam. Sunu borom itam defal ko tawfeex mu ciy liggéeyal Yàlla. Daara ji nag, ci fàttali, mi ngi nekk fi nga xam ni moom moo di ci diggante rang-rangu Tindodi bi jàpp fi nga xam ne moom moo di marché Guédé, ci wetu fi nga xam moom moo di tableau Madiop, di wetu menuiserie Gaynde Fatma. Tey jii nag ñu ñëw fi, incha Allahu rabbi, fas yéene leen xamle ak daara ji. Ñu ngi fii ci bunt bi. Kon ni ñuy def mooy, incha Allahu rabbi, ngeen may ñu ñu dugg ci biir, incha Allah, wan leen image yi ak daara ji ak doxin wi ak ay interview ak dong yi ni nga xam ne noonu la ñuy jàng ci njiitul oustaz Soxna Gueye.
يا ويلة زندي يتجمجم لا تستغل برزق رب الورى متكافل رزق الذي يتعلم وزاد إلى لدينه متعرفا.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Ni ngeen ko gisee ci image yi, ñu ngi fii ci daara internat Soxna Faty Dia ci njiitul oustaz Soxna Gueye, di daara joo xam ne li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale ak yar xale yi ci li nga xam ne moom moo di diine l'islam. Ñu ñëw fi nag fekk fi donge yi ñu ne ci njàng mi, fekk fi itam oustaz Soxna Gueye ak personnel bi nga xam ni ñoo koy jàppale ci njàngale mi ak yar mi. Su ko defee kon, incha Allah, ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo ak bokk itam, wax ñu lan mooy dëgg-dëgg yi taxawaayu daara ji nga xam ni ci lañ ko fekk tey te mu taxawal ko, muy daara internat Soxna Faty Dia.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balo àq, di leen baal àq, di leen ziyaara bu baax a baax. Ni nga ko xamee rek, fii mooy daara Soxna Faty Dia Mbacke bintu Cheikh Khadim. Moom lañ tudde daara ji, di daara joo xam ne mbokk taalibe bu baax bu ñuy wax Serigne Saliou Seck, di yëngoo fële ca Ndakaaru, ca Italie, moo ko jox alxuraan teg ko ci suñuy loxo. Ñu nekk fi nag, fës fi yéene jàngale alxuraan waaye ak yare. Loolu mooy li jàmp, waaye ñaan nañ Yàlla yi dund ba ñi fi mokkale alxuraan mën fee jànge école. Ni ngeen ko xamee léegi si, am na école yoo xam ne ay spécial pour daara lañu, ñi mokkale alxuraan di fa jànge njàng mu gaaw te am qualité. Loolu ci suñuy long terme la bokk, fës nañ ko yéene. Waaye li teew daal mooy dañuy jàngale alxuraan, dañuy yare. Yar bi it moo ñu ci ëppal solo nag, moo gën a doon suñu yitte, ndax xam ngeen ne xam-xam ak yar ñaar yu ànd la, waaye mën nañ ne xam-xam ci biir yar la bokk. Waaye boo demee bay ñàkk benn ba, ni ñu ko Serigne Touba doon jàngale, nee na na nga ñàkk xam-xam ba te am yar ba. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla am ñaar yépp, waaye daal yar bi yitteel nañu ci lool, ndax jigéeni jullit dafa war a am nu muy mel, te loolu buñ ko ko jàngalul du ko xam. Loolu moo ñu ci gën a yitteel, ginnaaw buñ yittewoo rek alxuraan ji. Ñii ngeen gis ma taxawal nag ñoo ñuy jàppaleegun ci liggéey bi, ndax ni ngeen ko xamee daara ju bees la, yàggagul. Looloo waral personnel bi it bareegul. Ki ma dendal nii ci sama ndeyjoor mu am soxna Géey la, moom mbirum njàngale mi ci ay loxoom la nekk, mooy jàngale te moo yorit njàngale mi ci boppam. Waaye kii dend ak moom itam dañuy jàppale ci liggéeyu kër gi, soxna Maskoura Gueye. Ki nga xam mooy sama féete ci sama loxo càmmooñ, moom it soxna Ndey Mbeng, moom it mooy jàppale gone yi ci toppatoo bi, sang xale yi nga xam ne mëtaguñoo sang seen bopp ak di leen toggal ak yu demee noonu. Noonu ñu ko xamee itam, li daara di am lépp it am na fi. Xañ na heure bi ñu fi ñëw la, waaye am nañ fi sécurité boo xam ne dañuy bàyyil xel kaaraangeel daara ji ba donga yi mën a nekk ci sécurité bu wóor a wóor. Sanc bu bees la en tout cas, weer bi lañ moo ñu fi njëkk a fekk, deewagul, waaye fës nañ yéene lépp lu war a am ci daara rek dana fi am.
Su ko defee, mbokk moo xam ne am nga soxla ci daara ji rek, mën nga woote ci numéro yi nga xam ne dina ñëw léegi incha Allah ñu joxe ko. Bu ko defee, lépp loo bëgg xam ci daara ji dinañ la ko leeralal incha Allah.
Ndax daara ji góor lay jël wala jigéen rek lay jël?
Waa kay, jërëjëf. Daara ji moom ay jigéen rek lay jëlagun, ndax xam ngeen ne espace bi ni mu toll nii, boo nee yara la tax a jóg, mënoo fee booleegun ay góor ak i jigéen. Waaye buñ amee yaatu giñ ci bëgg incha Allahu taala, ku xës ba ne yarkat laa, amoo droit ber benn sexe yar ko wàcc ka ca des. Waaye nag fii ak ñuy amagun place, dañuy yamagun ci jigéen ñi dong, ndax it yar jigéen dafa war a jiitu lépp lu mu doon.
Xeetu njàngale mi, ban xeetu njàngale mi moo fi am?
Waaw, njàngale mi moom laa wax sànq, ma ne ci tàmbali bi ni alxuraan la ñuy jàng rek, alxuraan rek la ñuy yittewoo, alxuraan ja gën a rafet na, gën a sell, ndaxam sax ci riwaayatu Xafs lañ nekk di jàng nii fi mu ne. Waaw, niñ ko waxee rek, tàmbali la ñuy def te dañuy dox, lépp luñ dem ba gis ne aajowoo na ko incha Allah dina ko am bu àndeek ndimbalu suñu borom.
Numéro yi ngir ku ci bëgg ay leeral.
Waa, numéro yi, ku bëgg a woote mën nga woote ci 77 114 87 90 wala 76 679 66 70 wala numéro
77 660 05 01.
Kon mu ngoog, yooyu mooy numéro.
Bërëb bi daara ji nekk?
Waaw, bërëb bi mu ngi tolloog fi ñuy wax menuiserie Gaynde Fatma. Adresse la bu ñëpp xam, menuiserie baa nga ne benn mbedd nga ciy teg mooy daara ji, ñaareelu kër rek ginnaaw tali bi. Boo doon xool fi mu nekk dëgg bëgg koo localiser, da nga naan diggante rang-rang wu Tindodi wuti marché Guédé bala nga àgg ci virage su Madiop Seck, diggante boobu fi la nekk. Yomb naa xam lool, boo nekkee ci kaw tali bi mën a séen ñi nekk ci buntu daara ji. Ñu ngi santaat bu baax rek, noonu daal liggéey bi di doxe. Waaw, kon xam naa ba bu desut leneen lu ñuy laaj, jërë ngeen jëf waa kay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, defe naa kon ñoo bokk gisandoo image yu am solo yi nga xam ni moom lañ leen jëlale woon fii ci daara internat Soxna Fat Dia ci njiitul oustaz Soxna Gueye. Dégg ngeen ni ko oustaz Soxna Gueye waxee, daara ji li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale, rax ci dolli itam yar xale yi ci li nga xam ne moom moo di diine. Daara ji nag mu mel ni gone yu jigéen rek la ñu fiy jël, li ko doore ci 5 at jàpp 7 at ba jëm kaw. Gis ngeen image yi, xale yi ñu ngi ci njàng mi ak personnel bi nga xam ne itam ñoom ñooy jàppale oustaz Soxna Gueye ci lu jëm ci wàllu njàngale mi ak yar mi. Mu mel nag ni mu ko waxee itam, daara ji soriwul, neex naa xam, ndax mi ngi nekk fi nga xam ne moom moo di diggante rang-rangu Tindodi bi ak marché Guédé, ci fi nga xam ne moom moo di menuiserie Gaynde Fatma, ci wetu table Madiop rek. Boo ñëwee ba foofu, boo jàddee sa loxo ndeyjoor, bu dee da ngaa jóge rang-rangu Tindodi bi jëm marché Guédé, boo rëccee menuiserie Gaynde Fatma di nga gis tableau bi, nga jàdd sa ndeyjoor, mbedd moom fi la daara ji nekk. Bu dee da ngaa jóge marché Guédé itam ba tolloog tableau Madiop, sa càmmoñ la la daara ji féete. Comme ni mu ko waxee, incha Allah numéro yi di daw ci suufu écran bi, képp koo xam bëgg nga ci am ay leeral, incha Allah boo ci woote ci kàttanu Yàlla di nga jot oustaz Soxna Gueye mi nga xam ni moom moo amal initiative bu am solo bi ak ñi ko seqal. Kon ñu ngi sant bokk yëpp, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.